Amee janaba ba pare war a sangu janaba, sanguwoo janaba, jël alxuraan bi di ko jàng, téye bi nga téye kaamil bi, téere bi, yaa ngi ci bàkkaar bu rëy. Ja xool gi nga koy xool, yaa ngi ci bàkkaar bu rëy. Baat yi ngay tudd, yaa ngi ci bàkkaar bu rëy. Waaw, loo xam ne nag soo ko téyee, téye bi am nga, yaa ngi ci bàkkaar, xool gi yaa ngi ci bàkkaar, jàng gi yaa ngi ci bàkkaar, teg ko fee, jël salaatu ala nabi di ko jàng moo gën ci yow. Taxul nag salaatu ala nabi gën alxuraan, taxul mu gën ko de, mais nit dana toll ko diggante boo xam ne moom mu téye salaatu ala nabi di ko jàng moo gën muy jàng alxuraan, parce que amoon laa da ngaa amee janaba. Soo jàngee alxuraan yi da nga koy yàq, boo téyee téere bi da ngay nekk ci bàkkaar, booy xool alxuraan da ngay nekk bàkkaar, soo koy jàng da ngay am bàkkaar ndax amoo laa. Jàng salaatu ala nabi moo gën ci yow. Waaye dàqante wut ak nag ñu naan la salaatu ala nabi bii moo gën alxuraan, déedéet. Ni ko ñenn ñi di waxe, ñu naan la salaatul faatihi moo gën alxuraan, loolu amul. Ku la ko wax rek waxu la lu mu xam. Salaatul faatihi jegewul sax, jegewaatut, jegewut, jegewaataate taati, jegewut, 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 jegewut alxuraan. Ku la ko wax rek xamul li muy wax. Te léeg-léeg nga dégg ñu naan la salaatul faatiha jàng ko moo gën jàng alxuraan. Non, maanaam yi yëpp salaatu ala nabi, ki nga xam ne amul ja, dafa amee janaba, ndox maa ngi fi mu lànk bañ a jàpp, bañ a sangu janaba, jël alxuraan yi di ko jàng te amee janaba, wala amoo laab, ngay jàng alxuraan, jàng gi nga koy jàng yaa ngi ci bàkkaar, téye bi nga téye téere bi yaa ngi ci bàkkaar, xool gi nga koy def yaa ngi ci bàkkaar. Te boo téyee salaatu ala nabi di ko jàng doo am bàkkaar. Ñu ne la ne dama jàng salaatu ala nabi parce que jamono bii moo gën ci yow, waaye ñu ne yaa ne salaatu faatiha gën alxuraan. Bu ko waxoon koo tuub yëmut ak dara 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 dara, amul dara lu mu yeme. Waman bala a innakum, mu naka yéen la tashhaduuna, yéen a ngi seede ne anna maa laahi, moo ndax ànd naag yàlla alihatan baneen yàlla uxraa baneen. Ba léegi da ngeen a gëm ne yàlla am na keneen ku mu fi nekkal. Yéen a ngi ci njuumte. Bu ko gëm, xul ne leen yow Muhammad, ne leen man de laa ashhadu, du ma seede mukk loolu. Xul ne leen innama dumu lu dul, déglul nag ca naaju soo gisee alxuraan mu ne innama, ne la wóor na wax du ko ñor la. Innama dumu lu dul lii dëgg te xew, huwa moom.